Baada auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billah azim. Wa kun mu'isan lana min sarri si asadin man sarri famin wa sarri ayni Yàlla wa sarri sirin wa sarri xalqi imsimo man jini wasawatin sami Yàlla ya man ala kulli shay'in xaadirun wala arsi asi mistawa bi xabri. Barke Sëñ Tuubaa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñu ngi nuyoo mbokki jullit yi fuñ mën a ne, di nuyu mbokki taalibe yi ci bésu màgg bu tedd bi nga xam ni mooy bis bi nga xam ni pas-pas bu rëy boobu ci amee ku jariñu Sëñ Tuubaa tey ak ëllëg, maanaam pas-pas boobee moo la ko may, muy pas-pasum njébbalub Cheikh Ibrahima Fall Baab Mouridina digganteem ak Xaadimu Rasulullaahi ca Mbàkke Kajoor. Mu mel ni Cheikh Ibrahima Fall Baab Mouridina niñ ko waxee toog na ba am 26 at, jóg ni day seeti ku àgg ca Yàlla te cay àggalee. Mu jóge njare di ko wër, di wër sang bu baax bu àgg ca Yàlla te cay àggalee te tudd Ahmadu. Mu wër ko fu bari moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ba ci dëkk bi mu ko mujje wëree muy Tayba. Sëñ Bamba Touré ma fa ne woon, mu dem fa ngir gëstu ji mbirum sangam boobu. Ba mu demee sax fa ab diir, foofee la ko sëñ Muxtaar Touré fekk ak sëñ Adama Gueye. Maam Cheikh Ibrahima Fall gindi ko ci ñoom daan ni ndegem jigéen ji won na aw lor, ku ko gis da nga mën a xool jëmm ja xam ni kii won na lor la sama wase malaak nit koo xam ni leerug Yàlla daan ne ci moom. Ñi may gis leerug Yàlla ngi ci ñoom, kon sama sang bu baax bi nga xam ni moom laay wër daal, ñii buñ dul ñoom it kon xam nañ fa kooka ne. Mu nuyoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, gindi ko ci sëñ Adama Gueye ak sëñ Mokhtar Touré ba ak si sëñ Touba Xaadimul Moustapha. Am na ñenn ñu wax ni sax ci diggante boobu maam Cheikh Ibrahima Fall jébbul na fi ci sëñ Adama Gueye, ndax rek leer gi mu gis ci moom, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye bi mu agsee, sëñ bi daf leen laaj ni leen ndax gisu leen fi jenn jëmm ju ngeen àndal bi ngeen di ñëw? Ñu ni ko déedéet, ñun de gisuñu kenn. Bi leen ko sëñ bi baamtoo, ñu ni ko ñun de gis nañ fi jëmm ju doy waar sax, moom ku yéeme koo xam ni moom jot naa mel ni sax kuy jébbalu ci man jox ma boppam. Sëñ bi xamal ni ko kooku nga gis day xobu xël la, ëpp na gémmiñu tef, kooku taxoo koo jóg. Fu ngeen ko bàyyi? Mu ni ko ña ngi ko bàyyi ca pencu ma. Mu ni dem leen andi leen ma ko. Moom sëñ Adama Gueye mu dellu ca pencu ma ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw Mbàkke Kajoor ci biir kër gi, nuyoo ak Cheikh Ahmadou Bamba, xamal ko ni ko Yàlla foo newoon. Sëñ Tuubaa xamal ko ni ko lu jot rek yomb. Moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, sëñ Basiru nee na taxaw na di wax ak sëñ Tuubaa ba àgg suuf, jógaat taxaw di waxaat ak sëñ bi ba mel ni diir boo xam ni soo rendee woonum xar fa muy wéqte ba mu fa muy sedde lu toll noonu, ñoom ñaar joxante nañuy kàddu. Cheikh Ibra xamal ko ni ko damaa topp tànkub Yàlla ba mu soj sa kër gi. Yàlla mi may topp nag, su fekkee ni ku àggale ci Yàlla laay wër, sona ci sa kër gi, kon sa jëmm ji laa ko def. Sëñ bi ni ko kooku moo xamoon fu mu ne doo fekk. Cheikh Ibra ne kon nga génneel ma tànk bi, su génnee sa kër gi rek dinaa ko mën a topp jàll. Sëñ Touba dañu wax ni Cheikh Sidi Muxtaar mii nga xam ni doomi sëñ Mamadou Lamine Bara jooju wax na sëñ Cheikh ndigal ni ko ñeenti fanu weeru koor ci la Cheikh Ibra ak si Mbàkke Kajoor. Sëñ Touba daal di wax benn barab mu yeble ni nañ ko fa yóbbu mu toog fa ba ca ñaar fan gi di bis ni tey ci la ko woowaat. Ñeenti fani weeru koor googu sëñ Cheikh Sidi Muxtaar jox na sëñ Cheikh ndigal fu mu jotatee mu dem Mbàkke Kajoor màggalal ko fa, ndax boobu mooy bis bu njëkk bi Cheikh Ibra agsee. Ba ca ñaar fani weeru koor yi nag mu woo ko mu ñëw. Cheikh Ibra def na nii wut lu mel ni ak kaala wekk ko ci baatam, raam ba agsi sëñ Touba, fab kaala ga teg ko ci loxoom ni ko jébbal naa sama bopp. Mooy li nga xam ne moom la murit def. Jébbalu moom Cheikh Ibra ko njëkk a def ci yoonu murit, muy raam sukk fab alal def ci sa loxo teg ci loxo sab sang ni ko jébbal naa sama bopp àddina ak alaaxira. Loolu la Cheikh Ibra def ci sëñ Tuubaa bisub keroog, muy bisub ñaar fani weeru koor gi. Kon bis boobu nag moom la ñuy fàttaliku fii ci Gabon. Moom nga gis ni taalibe yi daje fii, ñu toll ci di bëgg a ndogu. Sang yëpp ne ci biir, sëñ Jili Fall mi nga xam ne moom sëñ Ablaye mu ne fi ak mbokki taalibe yi nga xam moo fi ne ak waa ahlu Mbàkke ak magi taalibe yëpp, ñoom sëñ jëwriñ Pape Ndoye ak ñëpp ñi ngi fii. Kon daal loolu sëñ Alaaji 18 Safar TV daal moom ñëw na teewee si bisum njébbalu Cheikh Ibra bi fii ci Gabon, nga xam ni ndamul sëñ Tuubaa lu ne.
Mën naa amee Gabon, ndax fii la waxe woon ne yasara lii mun naa la daa Libreville wala yasara lii mun naa la daa Limberweli man xaadali maa xaaba an kull wali li lay xat wasaltu inda galwa. Kon daal sëñ Alaaji, loolu xam naa mooy kàddu yi nga xam doon nañ ko ci dawtal rek, def ko mu doon suñu seex, doon suñu nuyoo, ñu jëmale ko ci taalibe bi yëpp. Di ñaan nag Gabon gi nga xam ne Cheikh Ibra Fall daan na waajale ay addiyam ca Ndar, di ko jox sëñ Ababacar Aaj ak sëñ Ablaye Ndour ñu doon ànd ak Ibrahima Basel, Babacar Aaj, Ibrahima Basel ak sëñ Ablaye Ndour, ñu yot sëñ Touba addiyee Cheikh Ibra fii ci Lambaréné. Gabon googu tey jii nii la ñuy màggale bisub. Waaw, Mayumba moom dafa jub si. Mayumba moom tey lañ koy annoncé sax ci bisub Cheikh Ibra bi. Mu mel ni Mayumba mois de juillet bii nu jëm, incha Allah bi ci fin du mois bi ci lañ ko war a amale. Ñu ngi koy waajal, war cee amal ay émission yu yaatu ak 18 Safar TV bi ak yeneen chaînes yëpp dinañ ko yaatal, dinañ ko diffuser tamit ci télévision yi nekk ci Sénégal ak ci Gabon yëpp ba ñëpp jot ci. Mayumba nag moom fa la sëñ Tuubaa doon liggéeyee juróomi atam yooyu nga xam ni fu waay nekk rek yaa ngi cay jariñu, loo sori sori yaa ngi cay jariñu. Kon daal ñu ngi koy xamal mbokki taalibe yëpp, xam ni lu ñëpp bokk la, ñëpp war ko ànd. Sëñ Muntaxa nag nee na takk na ak laxasaayam ci ndiggam, fas yéene ànd ko ak ñun ci biir ak ci biti. Loolu nag kenn ku ne xam na lu muy tekki. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
على الأهدى مصابيح في الدجى وكل سجاع لهزة الكفر ينسر. رسول المجيء يعصد لهم سوء تجرؤ. يبج بعن يبكي ويمحى تجرؤ. أيا خادم المختار لا تنس ذنبه، فمن ينسأ فالمدح مدح.
محبا لكم في الله والله يكله. ملكت برب المخجل التاج واليمين بمن الذي أنزى أتى ملك الغميم. مرادي وما جاني لربي توجها بأمر وذكر وهو لي كان بزمي. مرادي كوني عبد ربي قديما أخاطبه بالزهد والحب ذا عظيم. مزاياك يا كلي لدى كل قد جلت، ولكنها جلت عن الزهر والنظيم. مقامات خير الخلق عن خير ربه مغيابة فلتقرأ سورة النجم. محمد للمرؤوف ماع ومانع مبيع ومبوذ إلى الهرب والهجم. مدير.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Maaleykum waa 18 safar, di leen siyaar, di leen màggal, di siyaar, di jiital ci siyaar bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, mu yàgg fi lool te wér, ak gépp njabootu Serigne Touba, di ko ñaanal Serigne Amni Modou Mbenda Fall ak gépp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo waral bis bii. Ñoo ngi fii ci Touba Gabon, nekk fii ci Batavia, ci bisub maam Cheikh Ibrahima Fall, 20 fanu koor gi. Ñu nekk ko fii ci ndigalu Serigne Djili Fall mu Serigne Ablaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Alaaji, 20 fanu koor gi mooy bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba nangul maam Cheikh Ibrahima Fall ak njébbalam, ndax bokkul bis ba mu gisee ak moom, waaye bis bi nga xam ne nangul na ko ak njébbalam mooy 20 fanu koor gi. Waaw, nun nag muy sunu ak ndimbal gi nga xamante ni ndimbalu murit yépp la, ndax ci maam Cheikh Ibrahima Fall rek ngay gis jëmm joo xamante ni nii dafa amu xas xasoo mujj doonu taggam, ndax keroog ba mu Serigne Touba nanguloo njébbalam, mu won ko lam koy won, wone ko nam koy wonee, ci la ko tubaab bi jële indi ko fii ci géej gi, muy Gabon gii ñu toog.
Ay mbokki sëriñ bu mag bi dañu ko doon wax Cheikh Ibrahima, mu ne naam, ñun ko lii lépp yawa, lu ko dal yawa, luñ ko def yow la, lu ko ci dikkal yawa, ndax yaa fekk doomi diw ak diw, fekk fi magam, fekk fi ay rakkam, nga koy def noo xam ne ñun ñu ko mag njëkk koo jàng amuñu ko, waaye boobu dañoo xamul ni Sëriñ Tuubaa yemut ak ñoom. Keroog ba sëriñ bi amee li mu am ndam la ñëw bi Cheikh bi mu delsee dañuy Cheikh Ibra lii lépp yawa. Kon yawa googu ñu doon wax maam Cheikh Ibrahima Fall ca xaswa bu njëkk ba dem nga bi mu dikkee moo nekk aw taggam, ñu wëlbatiku naan ko xar nga baax xotti leer géeji leer yaay seen borom, sañ nga noo jàpp jaay mbaa nga yeew nuy maye. Loolu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko liggéey ci biir kër Serigne Bamba. Kon nag ñoo ngi di la wax ni bég nañ ndax Amadou Fall Seer Ndiaye borom jabeg wàq, doomi Modou Rokhaya Fall ak maam Sina bu Ndiaye, doomi Cheikh Baye Cheikh Modou Moustapha Fall, Baye Sëñ Mourtala Fall, Baye Sëñ Ibrahima Fall Ndar, Baye Sërif Assane Fall, Baye Sëñ Sakkoor Fall, nga xam ne Serigne Fallou Fall moo dem ci géej gi. Ndax lii ñuy jot muy sunu jàmm yëpp bu dul woon maam Cheikh Ibrahima Fall Bamba réer jàmm ñi ñibbi muy dëgg. Kon danoo bëgg ñëpp di fàttaliku bis bi te koy jàpp seen fukki loxo ak juróom, xam ni waxuma la Baye Fall yi rek, waaye waxuma la suñu digg ak sëriñ bi, waaye suñu digganteeg lislaam fii la yaatoo. Ndax bu Serigne Touba wonewul woon maam Cheikh Ibrahima Fall, bu Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall wonewul woon Serigne Touba mu ñëw ci géej gii, bu ko fi tubaab yi dese woon téye woon amuñ am ci moom lu ñu bëgg, kon lislaam alaaji dootul dem. Te Serigne Touba mooy ki nga xam ne bu mu génnee nekk jëwriñu yonent bi, dañ ko ni ku bëgg foofa noonu ak ku bëgg ko la wéttali te jël bunt bi du leen boole. Te Serigne Touba munta génn ni nii laa mel nee laa mel, faa mu am jëmm ju mel ni Cheikh Ibrahima Fall mu wane ko, tubaab bi ñëw génn ko defanteeg moom li muy defanteeg moom, mu am ndam wëlbati ko ñibbi si ñu leen ku rey sa mbaam yenu sëf ba. Kon Cheikh Ibrahima Fall na ko nit ñi bàyyi xel, xam ni mooy borom jamono. Te lii fi des nga xam ne time is Bamba la, internet Fall nañ ko respecté. Te lii nga gis nii mooma de, ndax internet bi temps bi Serigne Touba la, waaye li ki ko nettal mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, moo tax lépp tolloo. Kon daal noo ngi bëgg di bëgge waa Gabon gépp, di ñaanal Serigne Djili Fall mi nga xamante ni moo taxaw bis bi, suñ borom guddal fanam yokku wéram, di ko ñaan mbokk taalibe yëpp ak jëwriñ ñi fi nekk yëpp ak ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi rek. Noo ngi ñaan yàlla nañ ci daje ngërëmu maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf.
Mu mel ne nga taxaw ci bërigo yi, bërigo yi moom
Waaw, fii nag xam nga ku nekk da ngay am sa cër ak sa péete. Yàlla dogal nag ñun lii mooy sunu wàll si bi nu duggee ci réew mi ak léegi, nga xamante ni lii li ñu ci gën a neex mooy Serigne Touba da koo jënd deretam. Bu ko Serigne Touba jëndee deretam nag, suñu borom dogal mu nekk suñu cër di café Touba gi, dañ ciy feer bu baax a baax a baax, di ko liggéey, di ko jox jaamu yàlla yi, ñu ciy am seen mbégte, di ci yëg seen bopp. Na kër Serigne Touba rek moo am lekk doo fay, naan doo fay. Ni ñu ko daa defee Sénégal rek di ko defal ñëpp, noonu lañ koy defe fii. Bërigo bii nga gis mooy Lamp Fall. Keroog bi nu koy am amaguñu woon doom duñ ko tuddee. Tey jii Lamp Fall mii nii ñu ko amee ci bërigo bi, noonu lañ amee doom joo xam ni Lamp Fall la tudd di Cheikh Ibra. Kon daal Lamp nit na Bamba feeñ, maama daan maama daan.